Fële Paris raxu.
Kooku artistes yu bari moo leen yóbbu Paris.
Waaw, nit la ko ku mën li muy def raxu.
Mooy indi artistes yi fii tamit.
Waaw, mooy indi fii te léegi mu ngi jëlee fii di yóbbu.
Yóbbu, yàgg naa jële fii di yóbbu de.
Mu ngi def liggéey bu am solo. Ay Abdou Guité Seck ñu bari jaar nañ ci moom mu leen di yóbbu.
Man mii jouru combat Balla Gaye Tapha Tine.
Waaw.
Mu ngi ma fekk Paris. Moom laa doon joué, ma jóge Torino ñëw Paris doon ko joué.
Nit ku mën li muy def la. Abdou Guité nag génn na coup d'état clip bi, dem leen ci YouTube bi ngeen seetaan ko léegi.
Lan?
Léegi du coup d'état bi nga yaakaar. Demal nga seetaan.
Non, ma ni.
Waaw.
Nga ni génne la lan?
Coup d'état la génne clip.
Non, xoola, xam nga lan la.
Danañ ci ñëw.
Yoroo numéro.
Abdou Guité.
Waaw.
Yow munoo yem.
Léegi ma woo ko.
Coup de kan?
Su ma ko woowee léegi mu wuyu ma.
Coup d'état.
Waaw. Danañ ci ñëw.
Bañ pare ñu wax.
Léegi Sidi Diop raxu da ko posé question ci coow li nga xam ne ñëpp dañ koy coow boobu ba léegi digganteem ak Yaa Awa.
Waaw, soof.
Yow laa yërëm rek.
Mais ba tey lam ca tontu Lam ca tontu foofu la gars yi di commentaire ba léegi.
Kan nga yërëm? Damaa
Ah, Sidi dafa mel ni moom am na lu ko benn journaliste laajoon lu am solo, ne ko yow ku mën a encaisser nga. Yenn saa yi ñu ne Sidi moo wax lii, moo def lii, moo dugg fii, waaye moom nee na loolu su ma ci tontoo day mel ni kon nekkuma nit ki ma war a doon, parce que Thione Seck jaar na fi, lu mu daj du ma ko daj, lu mu dégg du ma ko dégg.
Ñëw.
Ko dégg de, wallaay dëgg.
Youssou Ndour mu ngi fi, li mu daj du ma ko daj, lu ma dégg du ma ko dégg. Ñu bari ñu ngi magnifier communication.
Keroog am na kuy sànni xeer.
Lan ngay wax ci Sidi Diop ak Yaa Awa ba tey ñu ngi leen di topp ñoom ñaar créer diggante.
Waaw, mais Man Damay profité ci occasion bi di ko remercier, di ko nuyu, parce que keroog fekk na ma répétition Viviane. Ndeysaan, moom du jaar sama tur li may wax, xam nga maa ngi leen ko doon wax fii.
Waaw.
Yaay rek la may wax.
Mu invité la ca ki soirée bi.
Samedi, waaw. Mais samedi dama busy woon nag, samedi dama busy woon de. Samedi dama amoon ay xew, ma jóge fa dem waali ba guddee, xam nga loolu moo tax dew ma soirée am. Mais bu ma buy tëggaat damay dem nii.
Kii li muy
Parce que woo na ma, invité ma, du dëgg. Xam nga ma ne
Li muy wax dégg nga.
Waaw, allez-y.
Yaa may dégg.
Waaw.
Parce que keroog fekk na ma Viviane ba.
Tur tur la de.
Ndeysaan, kottuma. Ñu toog fa bi répétition bi jeexee, ñu toog foofu ci ginnaaw di waxtaan. Man ak moom ak ñaaxarañ loo. Vidéo yi sax xam naa dinaa ko dugal tey. Ndeysaan, mu ne ndéygee nga ne danga maa fàtte, man ko dama laa fàtte Sidi, man maa la fàtte. Comprendre nga, ñuy kaf di reetaan, indiwaat démb quoi, te nga xam ne jàmb ci ne lépp xaj. Barke Serigne Touba, mu yëkkati xaalis su bari may ma, def geste bu rafet. Mais li nga def nii noonu la, artiste du tontu, da ngay ñeme encaissé, del déglu rek, luñ la wax rek déglul, luñ la wax rek jëlal.
Ñëw.
Billaahi wallaahi, Yàlla du fay wax di bàyyi jëf.
Ñëw.
Barke Seydina Mohamed, Yàlla du fay wax laa wax di fay di bàyyi jëf. Li ma gën a marqué ci waxtaan bi, ma ne ko su ma ñëwee sa soirée danga may way way bu neex, te boo may way boo ma bëggee laal, mu ne ma xam naa fi ma lay laal. Déggal wax ji, su ma la bëggee way way bu neex ci Wally Seck laa lay laal. Ma ne ko nag yaa ma xam ndax faramaareen laa. Mu ne ma kon Wally laa lay woyal, ñëwal soirée ma woyal la Wally, barke Seexul Xadim.
Waaw, loolu dana toj de.
Ma kontaan, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Mu ne ma man du ma fàtte démb. Sidi Diop moo ma wax lii, man Ndeye Gueye.
Ñëw.
Du ma fàtte démb. Cheikh Gueye sa rakk, heure bu ñëwee sama soirée, ndeke moom saa yu Cheikh ñëwee soirée day woo Cheikh yëkkati xaalis su bari may ko.
Ñëw.
Te man musuma yëg loolu. Tey Cheikh Gueye bi mu ñëwee sama kër, ñu toog di ataaya, ma ne ko gis naa Sidi, mu ne ma Ndeye Gueye soirée Sidi saa yu ma fa demee mu yëkkati alalam may ma. Ma kontaan. La Sidi Diop waxoon, waxaguma sama rakk dara de, mais sama rakk ma ko confirmeel.
Liñ lay may de war nga ñu cee may.
Comprendre nga?
Ah, Aliou.
Kon artiste bul di tontu.
Ma ne ko liñ lay may de war nga ñu cee may.
Man de man à partir de tey, man à partir de temps yee passé
Nekk ñun ñuy manqué dépasse nga naan may may rek xaalis bu bëri.
À partir de temps yee passé damaa jënd patt gi li Amina Poté wax.
Waaw. Ah, da ngaa jëm ci Youssou Ndour.
Waaw, mu jaay ma pattam gi ak Wally Seck ak Sidi mi ñu nii ak Pape Diouf nii, patt bi nii ak Assane Ndiaye. Assane Ndiaye da nga koy dégg, Fatou Guewel da nga koy dégg.
Waaw, ñooñu dañoo waye.
Non, ah, ñu ngi way de, ñu ngi jee de.
Ñaan nañ la waay yow.
Barke Serigne Touba.
Waaw, wax dëgg Yàlla na ko ñaan. Ñoo la ko ñaan. Nga baal ñu rek nag.
Kii dafa yabaate quoi.
Ñii patt bi lañ jënd.
Kii da koy wax noonu.
Boolewuñu dara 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 ak wax.
Boole Assane Mboup.
Kenn boolewul dara ak wax. Barke Serigne Touba Mbacke, boo ko jàppee foofu Yàlla du fay wax di bàyyi jëf.
Ñëw.
Barke Seydina Mohamed.
Jëf rek.
Communication bi très bien.
Jëf rek.
Jëf rek.
Te bàyyi wax ji.
Kii dafa xamul.
Très bien, Sidi Diop.
Bu nee Pat bu nee pataratu Mu ne nen na jël pat.
Ah, na jël patt gi ci beneen wàll bi.
Moom mii mooy jël pat.
Na ci boole Assane Mbuub.
Waaw, mu naan Sidi Diop.
Ñoo la ko ñaan.
Ma ne kii xaalis bu bëri bi mu naan may nañ ko.
Waaw.
Ñun ñu nekk ak moom di am ay problème.
Waaw.
Kii est-ce que may nañ ko?
Léegi yow ñëwal ci Sidi Diop.
Kii may ñu ko dara.
Waaw, nañu Sidi Diop.
Day wax rek.
Jàngatal.
Non, lii dama koy wax fii de.
Waaw, dañ koy Après, mais da ngay jàngat.
Yaa ngi dégg, dañ koy wax. Non, après, avant man aw ma waxu ruqu xaalis bi muy wax dañ ko ko may.
Non, waxuma loolu De, ci di nga ko wax fii, mais jàngatal ma Sidi Diop ba pare.
Non, mais xam nga yow, wax dëgg Yàlla, yaa ma laaj nag.
Maa la laaj kay.
Nga ne ma Sidi Diop.
Àdduna gi yëpp seede nañ ne maa la laaj.
Waaw, Sidi Diop.
Waaw.
Luñ ko wax day encaissé. Xoola bu ñu sonal.
Waaw.
Nii nga mel ni xorondom ak sa yu ñuul nga mel ni njaago nii.
Allez-y, allez-y, allez-y. Allez-y.
Blouson bi bu fi ñëwatee Rasulullah te jotoo pelante nga xam ne sant ma fay ma ci kanam moo fi à la maison de bâtard.
Maa la ko ñaan, allez-y.
Kii avocat kii bi laay woo, Mouhamed Ali Ndiaye bi nga kii moo farlu, avocat bi dafa farlu de.
Sol Sol robe bi toog na.
Est-ce que xam nga loolu? Non, kii war nga ma wutal turam, man tamit ma dem jël ko. Kii xaarul bu si layoo ba de.
Man
Xam naa buuse looloo ko tax a ñàlli toog France.
Dem France toog. Ñëwal ci Sidi.
Sa waa ji daa daw. Yaa ngi dégg. Xam nga yow da nga ni Sidi Diop luñ ko wax du tontu.
Encaissé kat la daal.
Mais Sidi ba mu ñëwee ba léegi, yaa ngi dégg. Sidi lim fi xuloo bëri na de.
Mais léegi dafa mature, dafa dem ba ci biir mu mature. xam ne
Non kaa léegi xam nga man bu ma doon digal Sidi Diop,
Loo koy digal?
Dama koy wax Sidi mu pare. Xam nga tey mu waykat dëgg xuloom ak waxam, xam nga fan la war a gën a bëri?
Waaw.
Ay kasetam.
Effectivement.
Mais pas ay communication, parce que communication di wër di wax, ñun ñii ñooy wër di wax. Léegi bu fekkee dafa jël wër di wax, est-ce que man damaa mën a dem jël wayam yi di way?
Déedéet.
Ah.
Yow de wër di wax nga mën yow.
Waxal.
Moom mu mën a wër.
Waaw, léegi moom xam nga tey jii xam nga lan la seq ak ñun.
Mu ñuy wayal.
Jeex na. Xam nga tey booy fekk ko xam ne way lañ seq ak moom, naan dani patak dani lii, kooku way lañ seq ak moom. Xoola, waykat moo la gën a xam ne bu waxam bëree ay wayam du jar. Bu dee li nga war a way dangaa dem di ko wax, boo ko wayee ku koy jënd?
Comme maxu poobar rek.
Ah.
Li mu waroon a way la wax.
Waaw, ma ni xoola, dama ni ma wax la dara. Xoola, artiste boo gis muy prouvé, Xoola, artiste bu nëbbatu dafa baax de. Du dëgg. Kaske say wax di si génnee tuuti dafa baax.
Comme Youssou Ndour.
Mais artiste boo xam ne nii dangay late, danga fu la waay seen gis la, ah, ak mbëtt mu dul teggi yoon ñooyam àtte.
Mbëtt mu du teg yoon ne moom doy na waar daal.
Waaw, waxa rek.
Doy na waar.
Kon Sidi li mu war a nekk la nekk.
Ma nga ca yoon ba.
C'est-à-dire que wax ji du ko mën. Xam nga ñi naan nee nañ pat, xam nga yow ñiy wax ni ma waxaat la Youssou Ndour danaan pat, ma dem mu ne mu jaay ma pat.
Al ma ci patt gi.
Youssou Ndour li mu waroon a wax yëpp wax na ko.
Yow de nee nga Youssou Ndour musta noppi.
Musta noppi, parce que léeg-léeg ñun ñii di def émission jël ci ay wayam.
Bu baax.
Am na wala amul?
Sànq rek jël nga ci waaye.
Wayam, waaw, wax ko. Kon kooku li mu waroon a wax wax nañu ko, ñun ñoo def. Xam nga Sénégal fii dafa doy waar. Bërki démb sax artiste moom liggéey rek nga war a def. Am na artiste boo xam ni bërki keroog maa ngi ko dégg mu waroon a jublu ci liggéey bi, liggéey liggéeyul. Pour man liggéeyul quoi. Mu naan Thione Seck fayul naar bi xoromam.
Ku wax loolu?
Am na ku ko wax, mais dama ko bëgg a wax ni Thione Seck bi muy ñëw foofu mu wax semaine bu jot 500 lañ ko daan fay. Yaa ngi may dégg? Paaba ab ampoule la yoroon, ampoule xam nga ko, bu la ko niitee nga yéeg, bu la ko niitee nga wàcc. Yaa ngi dégg? Falaayam du dëgg, waaw.
En tout cas am na ku ñu naan Absa, ku bëgg Ndeye Gueye la. Absa mu ngi depuis fële dëkk yooyu daal, biir Amérique la nekk.
Ndeysaan.
Ku bëgg, ku la bëgg la, ku la topp, ku lay sopp la, parce que topp na ma ci lu yàgg.
Ba ma fàtte woon ko, tey la xëyaat defaat ma signe, xamal ma ni ma bëgg na wax ak yow. Ma ne ko naa la fexe ba nga wax ak Ndeye Gueye.
Ndeysaan, incha Allah.
Incha Allahu rabbi.
Maa ngi koy fay bu baax.
Voilà, mu ngi noonu. Ameth Thiou dellusiwaat na ci Wally, demul woon sax bay dellusi.
Daf feebaroon, pour ñu bañ cee sori.
Dafa tawatoon.
Waaw, pour ñu bañ cee sori, waaw. Daf feebaroon Non, daf feebaroon rek.
Danañ ci sori nag.
Yow xoola, munoo tere nit ñi wax.
Daf feebaroon.
Waaw, baal yow kay, may ma rek. Yow kay, man maa toog sama toogukaay bii.
Boo bëggee nga wax ci, boo bëggul
Dafa feebaroon.
Bii maa toog.
Daf feebaroon.
Ameth Thiou génnam bi mu génnaat dem ci Wally ba pare tuur ay xéewal. Ñi xamul xéewal mooy rongoñ, ñi xamul rongoñ mooy les larmes de Ameth Thiou, dégg nga, comme les larmes de Moustapha Nem, dégg nga, devant Wally Seck les.